Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Kii mooy Serigne Dame Alxuraan mu Serigne Saliou, muy kilifa di jàmbaar di ñaankatu Yàlla. Am nag lu ko Yàlla suñu borom wan ci Coupe du monde bii ñu jëm Qatar. Mbokk yi, ba tey Sadio Mané, nañ waxante dëgg, blessure bi wéragul. Dégg ngeen li coacham bi wax, adressé ko waa Fédération sénégalaise bu football. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Ginnaaw Sadio Mané, ban jour lañ jàpp ne buñ ci defee suñu yaakaar mën naa def lu raw la Sadio daan def? Pourtant mën naa nekk. Danañ waxtaanee sëyu célébrité yi nga xamante ni dañuy gis toujours rek day gaaw di tas. Mbokk yi, Jayla takk nañ ko, waaye takk nañ fan yii ca gannaaw. Ndaxte est-ce que sëy yooyu nan lañ mën a def ba ñàkk ko ba tas tu ci am? Nan lañ mën a def ba nit ñi gën a fonk li nga xamante ne moom mooy seen borom kër yi? Dañ waxtaanee ñaan Yàlla, mais laata loolu dañuy bàyyi Sëñ Daam Alxuraan mu Sëriñ Saaliw mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ bi, ñu ngi lay ziare.
Waaw, Alaaji dégg, ñoo ngi lay delloo ziare, di ziare mbokki jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaare mbokki jullit yëpp, di leen ñaanal jàmm te di sàkku ci yéen ay ñaan bu baax a baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu dellu ñoo defal tawfiix ak xéwal. Jërëjëf Serigne Saliou. Jërëjëf Serigne Saliou.
Tey waxtaan yi fi ma bëgg ñu njëkkee ko mooy dafa am lu yéeme lu ñu dégg ne Yàlla suñu borom daf la cee may, muy mbir mu xool. Bu ñu nee xool mooy seet, boo nee seet mooy gis. Ci biir seet googu sax ci nga trouvé ba xam li nga xamante ni lu bëree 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 bëri war na xew ca mondial bi ci Qatar. Sëñ bi, seet laa bëgg nga xuus ci dugg ci ay leeral, ñu soog a waxtaanee yi nga xamante ni mu ngi suñu kanam.
Waaw, jërëjëf Alaaji dégg. Seet yomb na, yombul. Waaye seet biñ ci leeral rek mooy listixaar gi nga xamante ni ñun ñoo ngi koy def ñun. Muy dañ lay seetal léegi, wax la li nekk ci yow léegi. Waaw, seet jooni jooni lay doon. Te it buñ la seetalee lépp lu nekk ci yow, incha allahu taala dees na ko génne, duñ ci bàyyi dara fa tabarakallah. Bu ko defee ñëpp bàyyi ci xel, incha allah.
Mais tey ba tey wàllu seet, ban seet moo gën a garaaw ci génne li nga xamante ni moom mooy sarax wala tabixa doomu aadama bi? Parce que dégg naa du seet yëpp moo mën a xam lan mooy tabixa nit ki.
Waa, seet bi ci gën a yéeme mooy listixaar. Listixaar moo ci gën a yéeme. Waaw, listixaar du bàyyi dara. Lépp loo ci seet dala koy won, incha allah. Moom listixaar du bàyyi dara, Alaaji dégg.
Listixaar moo gën a kii. Mais des fois tamit da ngay dégg ñu naan la diw day pettaaw. Pettaaw dagan na?
Déedéet, Alaaji dégg, pettaaw daganul, yonent bi da koo dàq. Waaw, yonent bi da koo dàq. Ñun li nga xamante ni moom la ñuy def te yonent bi digal ko mooy listixaar. Listixaar moom la ñuy def ñun. Waaw, ku ñu wooy incha allahu taala des na la listixaar ba mu leer ci kàttanu Yàlla, incha allah, Alaaji dégg.
Sëñ bi, tey su ma la waxee ne la nit ñu bëri ñu ngi dund seen yaram ay tawat nekk ci ay xeeti feebar yoo xamante ni dañuy dem ba hôpital ñu def analyse mais duñ gis dara. Ndekete yoo doomu aadama yi ñoo leen catu, ñii doomu aadama yi ñoo leen jàpp, yóbbu leen ci sëriñ, liggéey leen, dugal ci seen yaram yi foo xamante ni yaakaar naa du laboratoire moo koy génnee. Sëñ bi, wàllum toj liggéey ak kaaraange bëgg naa nga xuus ci tamit andi ci ay leeral.
Waa, gis nga, cat dana indil doomu aadama gàllankoor yu garaaw garaaw. Bi ci njëkk mooy ñun nag buñ la seetalee ba xam li nekk ci yow muy cat wala feebar, dañ lay sangat. Sangat gi ñu lay jox, boo ko defee soobee Yàlla sa aajo dana faju, lépp lu nekkoon ci yow dana jóge ci yow ci kàttanu Yàlla, incha allahu taala. Muy sangat yooyu ñu lay jox, nañ ciy bàyyi xel di ci insister. Cat dana gàllankoor doomu aadama ba lépp lu mu bëgg a def dana ko yàqal moom cat. Waaw, feebar la bu yéeme yéeme boo xamante ni du feebar docteur.
Kon cat baaxul.
Baaxul, cat baaxul. Li koy saafara mooy ñaan Yàlla moo koy saafara. Dañ ciy ñaan bu baax a baax mu jóge ci yow. Incha allahu taala.
Cat, boo gisee doomu aadama yi naan cat mënta dañ ci nit ki ba jeex tàkk, loolu lan nga ciy tontu?
Ah kay, cat mën naa deñ. Mën naa deñ ba set wicc. Cat lu ko am na lu koy saafara. Ñun ñi dañ koy saafara ba mu deñ. Ku mu jaaxal boo ñëwee ci bu soobee Yàlla des na ko saafara ci kàttanu Yàlla. Incha allah, moom cat moom.
Moom cat.
Moom cat, waaw.
Sëñ bi, dafa am lu ma dégg ñu ne ma yor nga ko, muy ndomb ak 50 bakkan, xaw ma 50 gaw. Ndomba googu ngeen xeetu ndomba la ak ci lan lay dox? Dégg naa fi juróom-ñaari bakkan, dégg naa fi ñaari bakkan, ndomba ak genn gaw, mais 50 gaw tamit, sëñ bi, loolu ëppul.
Waa, ndomb ak 50 bakkan gi loo am la. Kiñ koy jox nag mooy ki nga xamante ni amatuñ ci moom yaakaar. Boo ko takkee mënoo fexe fexe ba doo doon milliardaire. Moom ndomba googu 50 bakkan. Ndomb ak 50 bakkan gi boo ko takkee Manoo fexe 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 ba doonoon milliardaire.
Allahu akbar.
Du ku ne lañ koy jox nag. Faw ñu xool sa rawxaan ba nga méngoog moom, ñu soog la koo jox. Waaw.
Ana ndomba gi?
Ndomba gi mu ngi ak man, mu ngi ma takk. Mu ngi ma takk, waaw. Mu ngi ak man, mu ngi ma takk. Waaw. Am na it yoo xamante ni dinañ ko fi leeral, muy quelques ndomb yi nga xam indi nañ ko. Muy ndomb ak juróom-ñaari bakkan ak ndomb ak ñetti bakkan goo xamante ni xalaa kulli xaal, insha Allahu taala, moo nekk nii, mbokk yi di ko xool. Gii moom, bu soobee Yàlla, maanaam mooy ndomb ak juróom-ñaari bakkan gi. Kii boo ko takkee, lu jógul saa borom mënu ci yow dara.
La ilaha illallah.
Waaw, kii mooy Yaasin bi, Yaasin, Yaasin. 70 Yaasin la, 70. Moo nekk nii, waaw. Waaw, kii moom la ñaan wokkub lam, mag ñi naan ko wokkub lam.
Lan mooy wokkub lam?
Xam nga tey jaaro bi boo ko téye di ko wokk nii, mënoo ci dara. Gis nga ko nii, sa wee moo yàqu. Kii boo ko takkee, lu jógewul suñu borom mënu ci yow dara. Moom lu mag ñi naan wokkub lam bii. Na ko gaa yi bàyyi xel, caaxaan nag taxul ma jox la ko. Te tax ma jox la ko dëgg dëgg dëgg, foo ma seet seen mbir soog la koo jox.
Xam nga xool ko nag.
Foo ma xool ko soog la koo jox, moom ndomb gi.
Kon léegi nit nekkatul ne da nga war a jug rek jox ko gàllaaj te seetoo ko ba pare.
Déedéet. Samay gàllaaj balaa ma la koo jox, dama lay seet, damay seet sa rawxaan ba xam naa méngoo naag moom, ma soog la koo jox. Bu ma la ko joxee nag, boo ko fonkul mu ñëwaat ci man.
Day dellu si.
Day dellu si, day ñëwaat ci man. Moom ndomb gi lu yéeme yéeme la. Caaxaan nag taxul mu jox ko doomu aadama, waaye bu ma la ko joxee, lu jógewul suñu borom mënu ci yow dara. Moom ndomb gi, waaw. Na ko ñëpp bàyyi xel.
Ay co numéro téléphone Serigne Dame Alxuraan mu Sëñ Saliou mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mais Sëñ Dame, tey su ma la waxee ne la ñu bëree bëree bëri ñu ngi naan artistes yi sëyatuñu, ñii naan non non, artistes yi ñiy sëy ak ñoom ñoo xamul niñ leen di téye. Léegi Sénégal jigéen ñi dañuy siiw, waaye seen sëy daanaka vacance la, dañuy dem rek dellusi. Am na ñoo xamante ni nag bañ demee ba léegi ña nga fa toog, jógeeguñu fa, waaye li koy def ci artistes yi bëreetul. Gis nañ ne fan yi xale yi heureusement naa si bëri na, lan nga ci wax?
Dana am loo xamante ni, Alaaji dégg, danaa la ko leeralal, moo xew ci réew mi te xamuñu ko. Bi ci njëkk mooy am na yenn xeetu picc, picc baaxoñ yi ngay gis, xam nga baaxoñ?
Baaxoñ, waaw.
Mooy picc yooyu seen bopp yi rëy. Maanaam ay rab la yoo xam dañ leen fay yebal ci biir réew mi. Sëy yi nga gis ñuy teel a tas da cee bokk. Sëy yi teel a tas da cee bokk. Dee gi ngay gis nii ñu loolu moo ko waral. Ay rab la yu bon yoo xam dañ leen fay yebal. Ñooy ñu ci baree bari bari jafe-jafe yi loolu moo ko waral. Moom baaxoñ yooyu ngay gis. Te ñoo ngi Sénégal bari fi bay bëgg a dee. Moo waral sëy yi ngay gis du yàgg dara, maanaam ñuy tas wala boog dee gi ni muy jegalantoo yéeme loolu, loolu moo ko waral. Te ñu baree bari xamuñu ko. Buñ ko xamee duñ ko wax. Lu yéeme yéeme la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaw.
Mais sëñ Dame, tey jigéen ñu bëri problème mu jëkkër lañ am nag. Am na xale yoo xamante ni mel nañ nañ war a mel, mais kenn du leen takk. Lu tax loolu?
Waaw, ñooñu ñi ci bari bari dañu am rab. Ñi ci baree bari dañuy am rab. Rab bu nekkee ci yow, moo xam ku góor ki wala ku jigéen ki, la nga gën a bëgg loolu lay yàqal. Moo xam nga bëgg borom kër, moo xam nga bëgg soxna, lu ci doon rek daf la ko yàqal. Faw mu jóge ci yow nga soog a mën a am, bu dee ko góor ki nga soog a mën a am soxna, bu dee ko jigéen ki maanaam nga soog a mën a am borom kër. Loolu nag lu koy saafara mu ngi ci ñun. Mu ngi ci ñun. La koy saafara mu ngi ci ñun. Ku ci bëgg am lu leer, bu soobee Yàlla da ngay ñëw ci ñun, incha Allah ñu saafara la ko, incha Allah.
Sëñ Dame mu sëñ Saliou, tey su ma la waxee ne la wàllum nopp, tey ban yoon nga jàpp ne moo gën a wér, moo gën a gaaw ci mbirum nopp? Parce que nopp am na ñuy fas, am na ñuy rëdd xaatim, waaye am na ñuy teg alliwo. Kon nopp dafa bëri ay façon, am na sax ñuy nopp ci caxat wala xànc.
Waaw Alaaji dégg, jërëjëf. Man nopp bi ma ciy def bi gën a wér mooy dama koy fas.
Damay fas.
Damay fas, waa. Bi ci gën a wér mooy dama koy fas. Fas gi nag 24 heures lay durer de, pour mu leer.
24 heures.
24 heures. Bu ma xamee heure bi ngay nelaw, balaa ngaa yeewu ma jàpp la.
Allahu akbar.
Ak ku mën a doon nag, muy tubaab, muy nit ku ñuul, ak ku mën a doon. Bu ma xamee heure ba ngay nelaw, balaa ngaa yeewu ma jàpp la, ak ku mu mën a doon, ak ci lépp loo bëgg ci moom, moo xam leneen lu ko amal solo ci doomu aadama bi. Ndax am ñoo xam dañuy fas nit ngir soxla ci moom alal. Am ñoo xam dañuy fas nit ngir soxla ci moom leneen ak leneen. Lu mu ci mën a doon daal, bu dëppoo ak suñu diine, bu soobee Yàlla des na ko def ci kàttanu Yàlla. Incha Allahu taala.
Sëñ Dame, tey su ma la waxee ne la ñu bëri ñu ngi wër di sàcc, ñii di def naka sudul noonu, ñàkk moo leen ko yóbbee. Ñu ne nit ki su bañee ñàkk day xam saraxam, xam sangatam, xam li nga xamante ni moom moo koy tijji. Sëñ bi, sangatu ubbeekaay, sangatu wërsëg, bëgg naa tamit nga dimbali ci jaami Yàlla yi.
Waaw, jërëjëf Alaaji dégg. Sangat gi lay ubbi jooni jooni, na ci gars yi di faral di insister léeg-léeg. Am naa ci gu wér goo xamante ni bu ma la ko sangatee, Mënoo fexe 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 ba doo am xaalis.
Allahu akbar.
Waaw, sangat googu. Bu ma la ko sangatee, mënoo fexe fexe ba doo am xaalis. Doo soxlaa looti yëfu kenn.
Nga ne ma.
Déedéet. Sangat googu balaa la sa yaram, mënoo fexe fexe ba doo am xaalis. Danga bari xaalis lool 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 moom sangat googu. Na ko ñëpp bàyyi xel, macha Allah.
Na ko ñëpp bàyyi xel. Mais tey sangatu alal, côté sunguf ak côté alxuraan, ban moo ci gën a gaaw?
Waa, alxuraan dañ koy liggéeyee. Waaye nag sunguf da koo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw.
Da koo gën a gaaw, waaw. Da koo gën a gaaw. Ñun ñi sax am nañ ci sunguf suñuy joxe soo xamante ni buñ la ko joxee, ñu am yuñ ko composé jox la ko, boo ko sangoo say bunt day ubbeeku, da ngay am rek. Day mel ni jinni moo lay jox. Moom sunguf soosu mu ngi fi.
Mu ngi fi.
Mu ngi fi, waaw.
Mais sëñ Dame, bu dee góor wala jigéen ku bëgg wërsëg, donte sax kii dafa ubbi place di jaay, bëgg place ba dox. Xam nga xeetu wërsëg yi bokkul. Am na wërsëg woo xamante ni nit ki day bëgg place am mbooloo di ko ñëwal, kon loolu wërsëg wu ànd ak bayre la. Bu dee wàllum commerçant yi nag, côté boobu.
Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel tamit. Dafa am bayre njaay, dafa am ak bayre pour ubbi la. Man nag dama lay ubbi yow sa jëmmi bopp, jox la bayre njaay. Nga xam ne fi mu toll nii, maanaam boo amee bayre njaay, boo nekkee ci place ba léppay dox. Waaye su fekkee maanaam da ngaa yor wërsëg, moo xam ci mbiru bayra, boo fa nekkutoo place bi dootul dox. Yaa ngi dégg bu baax. Waaye nag su fekkee dama laa jox bayre njaay, jox la li lay ubbi, soo nekkee ci place bi léppay dox. Léppay dox. Dara du taxaw, léppay dox ci place bi. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ay coon numéro téléphone Serigne Dame Alxuraan mu Serigne Saliou mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Serigne Dame, coupe du monde bi, sénégalais yi ñu bëri seen yaakaar wékkoon nañ ko ci Sadio Mané, mais Sadio malheureusement gëw ma ne dina football parce que blessure. Ginnaaw lépp, santé moo gën lépp, te clubam tamit gis nga déclaration bi ñu def. Mais après Sadio Mané, est-ce que nekkul ne am na keneen koo xamante ni lañ daan def ci Sadio Mané, bu ñu ko defee ci moom, mën na boot équipe bi yóbbu ko?
Ah kay, lu am la. Lu am la. Gis nga li ma la ci njëkk a leeral mooy maanaam bu ñu bëggee sori ci coupe du monde bi, nañuy génn ay sarax. Bu dee bëgg nañ cee sori, bi njëkk bi ma lay leeral la. Waaw. Rawatina tamit ñi nga xamante ni ñooy dem, balaa ñuy dem nañu génne ay sarax. Ma leen di lancer message, ñi nga xamante ni suñu borom dogal na ñoo ngi dem te demaguñ, nañu génne sarax. Dana sori mbir mi pour mu gën a sori.
Ñan ñoo koy génne, joueur yi wala ñan?
Waaw, déedéet, maanaam ñi nga xamante ni ñooy dem di seetaan yi. Waaw, waaye tamit am na sarax boo xamante ni mën nga koo génneel ab jour. Loolu tamit nañ ci insister di ci bàyyi xel.
Ban sarax la?
Loolu dina ci gën a yaatal incha Allah, bu soobee Yàlla dinañ ci gën a yaatal. Waaye li ci war a leer daal ba leer mooy, incha Allahu taala, nañ leen génneel ay sarax ñoom sori, bu ko defee dana leen gën a dimbali bu baax a baax ci fi ñu nekk, mu gën a ñu gën a mën a jàll incha Allah.
Sëñ Dame Alxuraan, bu dee ku nekk bitim réew bëgg papier wala séjour wala sax green card, ban yoon ci gën a gaaw?
Waaw, ku nekk bitim réew bëgg kayit, moo xam yow nga nekk Sénégal gii, bëgg a dem bitim réew. Danaa la jox kayit, ñaan la nga am kayit, ma jox la xaalis boo paasee. Ñaan la nga am xaalis boo paasee.
Sëñ bi, li nga wax ni garaaw na de.
Lu yéeme yéeme ngoogu. Maanaam nga nekk bitim réew bëgg a ñëw it, danaa la ñaanal nga am ay kayit, mu ñaan la nga am xaalis mën a ñëw. Boo amee kayit di nga mën a ñëw.
Doy na waar de.
Boo amee kayit, est-ce que di nga mën a ñëw te yoroo xaalis? Faw nga am kayit, am xaalis soog a mën a ñëw. Lu yéeme ngoogu.
Faaw nga am paas.
Waaw, faw nga am paas soog a mën a ñëw. Lu wér, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Tey Europe am na ñu ne bis ba ñu tukki moo baaxul, am na ñu ne Europe ci boobu moo leen jigul. Nit ndekete jaww da koy jig.
Waaw, loolu lu am la. Bis maanaam kuy dem saw yoon da nga koy xool. Moo xam boo demee sax war ngaa xoolaat sa mbiri bopp ba xam ndax mu ngi dox wala doxul. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Aw yoon dañu koy xool. Fa ngay dem it dañ koy xool ba xam jig na la, baax na ci yow wala baaxul ci yow. Loolu dañ koy xool. Xam-xamu mag la te it mu ngi fi ba léegi jógu fi. Waaw, mu ngi fi ba léegi jógu fi. Nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Aw yoon dañ koy xool. Fa ngay dem it dañ koy xool ba xam dëppoo nag la maanaam ci sa mbiri bopp wala déet. Loolu lépp lu ci lu war a seetaat la. Lu ñu war a seetaat la.
Bu dee wàllum fay wax.
Waaw, lu am solo. Lu bari ci jamono ji. Lu wér tamit loo xamante ni dañ ciy joxe lu wér. Bu fekkee coow li lu mu rëy rëy ak lu mu mën a doon, soo ñëwee dinañ ko fay ci kàttan Yàlla. Incha Allahu taala. Ak lu mu mën a doon, coow li lu mu rëy rëy rëy, soo ñëwee dinañ ko fay ci 3 fan.
Sëñ bi, nit ki tàggale ko ak rab wala tàggale ko ak jinne, est-ce que yomb na?
Waaw, loolu ab liggéey la. Foofu nag dama ci insister. Dama ko dindee alxuraan.
Ah.
Déedéet.
Loo koy dindee?
Xam-xamu séeréer laa koy dindee.
Laa ilaaha illallaah.
Dama lay sangat, da ngay ñëw ci xàmb yi ma sangat la mu denc ci yow.
Kon faaw mu ñëw.
Faaw mu ñëw, waaw. Su fekkee mënuloo ñëw, ñu yóbbanteel ko nga jëfandikoo ko, sa aajo faju. Nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, incha Allah.
Sëñ Daam Alxuraan, bu dee góor goo xamante ni day sëy ak soxnaam di gaaw a jot boppam.
Waaw, loolu it am nañ ci ay tegtal. Mbiru kàttan. Góor faw nga am kàttan, da ciy baax. Kàttan lu baax la cib sëy. Yaa ngi dégg? Waaye boo ñëwee, incha Allahu taala, dinañ la ko saafaral ci kàttan Yàlla. Jox la looy jëfandikoo, incha Allah di nga am kàttan, te it say mbir dina gën a dox bu baax a baax, incha Allah.
Tey am na ñoo xamante ni xeetu bopp, xeetu biir, xeetu tànk, xeetu mbagg yu metti moo leen sonal. Ñoom tamit yaakaar naa ñi ci ëpp waxtu timis bu jotee sax la leen di faral di daaneel. Xeeti tawat yooyu, lan moo koy faral di def?
Waaye Alaaji dégg, loolu da ciy bokk ñi loolu rab dana ko faral def. Wala boog ngelaw nekk ak yow. Waaye loolu lu la ci leeral rek, lu ci mën a nekk rek, boo ñëwee ci buñ la ko xoolalee. Su fekkee rab la, boo ñëwee dinañ ko saafara, incha Allah. Ci kàttan Yàlla ak lu mën a doon, buñ ko xoolee ba xam li mu doon, dinañ ko saafara ci kàttan Yàlla.
Ñu seetlu ne Sénégal coow li fi ëpp doole, ëpp lu mu fi faagaagal mooy mars daaw, coow Ousmane Sonko ak Adji Sarr, te lépp mbirum taat moom moo ko waral. Coow taat dafa mel ne sénégalais yi dafa bokk ci ñoom. Tey dëkk bu yëngoo rek loolu moo ko yëngal: yaa ma violé, violé wu ma la, yaa ma siif, siifu ma la. Sexe daal nekk na loo xamante ni yaakaar naa catul Sénégal la.
Alaaji dégg, danaa leer la leen ci diggante Ousmane Sonko
ak Adji Sarr.
Ak Adji Sarr. Gis nga Ousmane Sonko, ku am baatin la. Ousmane Sonko ku am baatin la.
Allahu akbar.
Te it ku am saahir la. Boo déggee ma ne ku am baatin la, dafa am ñu nekk ci ginnaawam. Ousmane Sonko, ku ko moytuwul ak ku ko moytuwul laal mën a wax de. Ah, dana metti ci yow de. Benn bis topp mooy dafa am saahir, mooy biddiwam mu ngi dox ji jamono. Biddiwam mu ngi dox ji jamono. Amul kenn ku ko mën a faagaagal ku dul suñ borom. Te it ay sëriñ la am, sëriñ yu koy ñaanal ci Yàlla. Ousmane Sonko am na ñoo xamante ni xam maam xamuñu ko. Te ñoo ngi toog di ko ñaanal ngir Yàlla. La waral loolu mooy suñ borom moo ko teg. Def ko ni mu ko def. Nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Amul mbindeef mu koy teree dem moom Ousmane Sonko. Waaw, amul mbindeef mu koy teree dem, macha Allah.
Mais sëñ bi, bu dee koo xamante ni dafa nekk ci ab sëy, yàgg na fa nag, mais mënta am doom. Am na ñoo xamante ni jot nañoo am benn doom, mais pour amaat doom mooy seen problème. Doom nag Yàllaa koy joxe, waaye ku ci sabab lu ñaanlu rek Yàlla mën na laa dimbali.
Waaw, dañ ciy ñaan doom. Doom boo ñëwee, la nga xamante ni moo tax amoo doom, dañ la koy wax.
Allahu akbar.
Dañ la koy wax nii nga di ko dégg, ñu ñaan la nga am doom, wax ji jeex. Su fekkee mosoo ko am, dem nga hôpital, fu ne dem nga fa, fu ne wër nga fa, boo ñëwee, boo toogee, buñ la ñaanalee nga am doom ci kàttanu Yàlla.
La ilaha illallah.
Ci jooni jooni.
Sëñ bi, tiim soxna si jàmbur, lu ci Alxuraan wax? Parce que am na góor ñoo xamante ni sëy ak soxna si jàmbur sax moo leen gënal sëy ak célibataire. Loolu mbon la wala jamono loolu sax day guddal ab jël la, waaye ku bëgg ku tiim sa jabar rek am jafe-jafe, yan gàllaaj nga koy defal?
Waaw, la nga jëkk wax loolu baaxul. Tiim soxna si jàmbur baaxul. Waa bi ma ci leeral mooy.
Gis naa ko njool ko koy def benn waay.
Maanaam bi ma ci leeral mooy, ku bañ ñu tiim sa soxna, am na fas gu ma lay defal, moom mu takk ko soxnaam, ku ko tiim dootoo doon góor. Booboo gën a leer. Yow mi nekk bitim réew ak foo maa nekk, nga jàpp ne sa soxna maanaam ñu ngi koy def loolu. Boo mu woy ba soob Yàlla ma am lu mu ko takkal, ku ko tiim dootoo doon góor. Lu wér. Lu wér, ku ko tiim dootoo doon góor.
Ah, sëñ Dame, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw Alaaji dégg, li ma lay wax mooy sama mbokki sëriñ si, awma cee kenn xaar ma Yàlla. Ñëpp samay waay lañ. Ba ci ba may ñëw, ñu bari bari woo nañ ma. Ku ci mel ni Sëriñ Modou borom Kéemaan, gaynde borom Kéemaan, day ku baax, ku am diine, te it alalam boole ko kenn, ku baax a baax a baax. Man mi, waaw, man mi damay déggante ak moom. Te it am na lu may conseil lu bari bari. Waaye nag sëriñ ci sëriñ si, sëriñ ci sëriñ yi dafa am. Moom royuwaay la ci sëriñ yi. Nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ku baax a baax a baax. Maa ngi lay sant nag yow, di la gërëm.
Jërëjëf.
Di la siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf.
Te ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu doole ñoo defal tawfiix. Fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiina.
Ayco, am na solo lool. Ñu fekk si woon Serigne Dame Ndiaye mu Serigne Saliou, doon seq ak moom waxtaan wu yaatu, waxtaan woo xamante ni ku ko dégg xam ne xam-xam feeñ na. Kii di wax kilifa la, kii di wax borom xam-xam la, kii doon wax dafa am lu Yàlla suñu borom def ci moom. Sëñ Touba nag lañ ko tuddee, waaye ki ñu ko dàkkantalee mooy Serigne Saliou. Yaakaar naa ci jamono Serigne Saliou ci la yu bëri feeñee, ci la jeesneer feeñee, ci la wërsëg feeñee, ci la milliardaire feeñee. Kon mbokk yi, kon Kii bu la waxee ne la yor na secret wërsëg, war ngeen ko gëm. Ay ca numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammad Rasulullah.